Mais ñu soobu ci màggal gi, Cheikh Omar moom buñ ko dalee màggal lay njëkk a waxtaanee.
Wallaahi, wallaahi.
Mais yow da nga yor ñaari casquette, bokk ci yoon wi ba pare bokk Pastef. Mu doon màggal gu njëkk goo xam ne tey jii régime mu Sonko ak Diomaye daje nañu ak moom. Tey jii ban taxawaay nga jàpp ne nguur gi war na ko taxaw ci contexte inondation Touba ak yooyu, ba bu màggal gi jeexee ñu ne ah, nguur gi de li ñu def ci màggal gi moom kenn mësu kaa def wala kenn dabu leen ci? Pour yow lan la war a doon?
Jërëjëf.
Màggal gu nangu ci nguur gi.
Jërëjëf, xam naa damay sant Yàlla rek ci ñaari casquette yooyu nga waxante nga wax ne moom laa am. Muy casquette kuy góorgóorlu pour nekk murid sadiq, waaye koo xamante ne it bëgg na réewam ba tax muy jël ay position. Jàpp naa ne loolu la ñu sëriñ bi jàngal, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulillah, ci maanaam himma ci jaamu Yàlla, himma ci quête du xalaal, waaye nag ñu nekk ay citoyen engagé, ndax moom sëriñ bi diirub lim fi nekk ci position yii la nekkoon. Mooy diineem du ko jam, waaye réewam tamit mosu koo jam benn yoon. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bu fekkente ne moom la ñuy wuyoo, ñuy xeeñ mbooram ba nga mën a xalaat ne kon ñaari mbaxana yooyu yëpp am nañ ko. Ñu ci sant Yàlla.
Macha Allah.
Di ñaan mu dëgëral ko. Màggal gi nag maanaam lu universel la, loo xamante ne jàpp naa ne àdduna bépp war nañoo yëg ne seen mbir la, mais Sénégal yëpp war nañoo yëg ne seen mbir la. Ndax Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah mosul la jàpp ne réew mi am na fi ku dul njabootam. Moo tax bañ na ko ba buy wax danaan: sababu xëybati an Allaha araada an ara minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Sama tukki bi ak lii may tegoo ci ay coono yëpp, li ko waral mooy damaa bëgg ëllëg gi si biir yéen ñëpp ma mën leen ram. Am ci Yàlla lool dina ma may yéen ñëpp ma mën leen ram. Bi mu demee it ci tukki bi ba ñëw, dana ijaal ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niraana. Yàlla na nga def sama tukki bi ñëw gi ma ñibbisi doon texe booleem sama ñoñ, amul kenn kum ci génne. Te it bu ëllëgee nga dimbali ñu ci sa kattan sunu boroom ci barkeb liggéey bi, ñoom ñëpp nga fegal leen sawara. Kon Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah, jàpp naa ne lu àdduna bépp bokk la, lu Sénégal yëpp bokk la. Moo tax màggal gi événement national la, mais événement international la boo xamante ne bu ñëwoon sax te xëywut ci Sénégal, gouvernement Sénégal war ko bàyyi xel ngir Sénégalais ya ca war a wàlli. Ndax bu aj gi ñëwee gis nga liñ ciy daj, parce que dafa am loo xamante ne dañ ko war a defi ci mëneen réew, état war a encadrer nit ñi ban def ko ci anam ba gën a rafet. Ni ki noonu it régime bi nga xamante ne ñoo falu bu bees, te président Ousmane Sonko ci ak njàmbaaram convaincre ci Sénégalais yi ba nu gëm ko, ba bi mu joxañee Bassirou Diomaye teguñu ci baat, ñëpp votel ko, maanaam di régime boo xamante ne ñu responsable lañu. Bokkoon tamit ci seeni wax di waxi président Sonko, wax joo xamante ne ñun waa MODAP def nañ ci liggéey bu rëy ngir mën cee jotal maas yi. Daraan wax ne ni ñu soxlaa nit ñi di épanouir sur le plan économique, maanaam sur le plan professionnel, noonu lañ soxlaa nit ñi am épanouissement sur le plan spirituel. Mooy kenn ku nekk la mu gëm, mu yëg ne état ma nga ca wetam di ko jàppale ngir mu mën koo dund ci anam ba gën a rafet. Loolu moo tax tey jii bu Màggalu Tuubaa ñëwee, état du Sénégal am ci taxawaay bi nga xamante ne moom la ci am. Dëgg la, bi màggal gi bi ñu toogee ci réew mi ak léegi yàggul, 4 weer la. 4 weer yi mën na su cee def lu bari, waaye ku ne am na yëg-yëg ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye yitteel na Touba, yitteel na màggal gi ak communauté mouride, waaye la communauté religieuse du Sénégal ñoom ñëpp dans l'ensemble. Ndax yoon yi nga xamante ne dem na ko fa, bii tey jii ci ngoon moo war a nekk ñetteel bi yoon.
Ñetteel bi yoon, waaw.
Moo war a nekk ñetteel bi yoon. Boo xoolee it ministère yi, amul benn ministre boo xamante ne soxla nañ ko ci màggal gi lu dul def na déplacement lu jiitu CRD bi, dem def étude sur le terrain, jéem a xool li nga xamante ne mooy la ca war a goro état ñu war koo taxawee. Kon jàpp naa ne li ci doon taxawaayu nguur maanaam mooy taxaw ci wetu nit ñi, ci wetu urbanisme, assainissement ak fànn yëpp, taxawu leen ba nga xamante ne dinañ màggal màggal gu mucc ayib. Certes sikkuwul ne ala kulli xaal dina am ay rëcc-rëcc, ndax 4 weer mu ne su cee waajal événement ba te ne màggalu Tuuba. Waaye incha Allahu taala état bi di dégager na les moyens sur le plan sanitaire, sur le plan de l'assainissement, ngir maanaam wàññi dégâts yi, wàññi jafe-jafe yi, wàññi rëcc-rëcc yi ngir màggal gi mën a
Contexte bi mu tombeel nawet. Mu doon lu jafe.
Xam nga
Ban taxawaay lañ ci war a am ak ban nan lañ ci war a gunge waa Touba ba buñ ci jógee mu oyof tuuti?
Am na am na Jërëjëf, am na 3 at ci ginnaaw daanaa bind ci sama page Facebook di wax ne nañu waajal màggal gi, dina dugg ci cycle hivernage. Bu ci duggee gàtt gàtt nañ ci def 7 at.
Kon gouverner, c'est C'est prévoir.
prévoir.
Doon naa soññ ñi fi nekkoon pour maanaam ñu waajal loolu. Ñàkk koo def moo tax ñu dem ba tey màggal gi agsi, ñuy waxati waxi inondation ak boolem li ñu fi dégagé ci ay fonds, li fi génn ci ay plan Orsec. Bu fekkonte ne xaalis ba génn na dem fa mu war a dem, ragal naa ne heure bii dina fekk pour lu bari ci mbir moomu saafarawu. Malheureusement demewul noonu, loolu tax ñu jëlee leen fi. Kon ñii nga xamante ne ñoom lañ fi indi, ñoom it war nañoo xam ne gouverner c'est prévenir. Fii ak 7 ans wala 8 ans yu ñu jëm ci kanam, màggal gi du génn nawet bi. Kon ñoom it nañu taxaw taxawaay bu am solo, fexe ba indi ay solution globale lu dul ñuy indi ay solution partielle, parce que bari na réew yoo xamante ne ci àdduna bi taw ya gën a rëy mënut a créer problème ca ñoom. La ko waral mooy dañoo dem jàngat terrain ba, gis ñi nga xamante ne ñoom la ci seen xam-xam màcc, ñu génne la ñu soxla ci ay moyens, teg ko ci seeni loxo, ànd ak appareil d'état, encadré leen ba ñu am résultat yi ñu am. Kon maa ngi woo gouvernement bi ci ñu inspiré wu ci réew yooyu nga xamante ne, par exemple les pays yi nga xam ne ñoo nekk ci dans la zone équatoriale, ñooñu dañuy taw 9 mois sur 12. Pourtant am na fa réew yoo xamante ne góorgóorlu nañ ba saafara problème boobu. Nañu inspiré wu ci ñoom, nañu sàkku seen expertise, ñu ñëw jàppale Sénégalais yi, wan leen ci yenn yoon la ñu jaar ba mën a saafara jafe-jafe yooyu. Su ko defee inondation daal di nekk rek ab souvenir bu naqari ci Sénégal yëpp.
Balaa may jox saa, mooy da nga wax sànq lu am solo. Mooy ci diiru 4 weer, président dem fa ñetti yoon. Loolu bu ma juumul mooy guléet ci Sénégal. Yitte googu nguur gi jox Touba ak yenn ministres yi, jaabante bi, dem beeg dikk bi, ci taxawu nit ñi seen i yitte ak seen i nekkin. Pour yow, Touba ban enjeu la? Benn wax nga sànq sur le plan spirituel, mais sur le plan politique, ban enjeu la pour nguur?
Jërëjëf. Jërëjëf. Xam nga réew mi ñaari dëkk ñooy dëkk yi fi ëpp doole. Mooy Dakar, mooy capitalu Sénégal. Touba mooy la deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique et sur le plan économique. Dakar moom nguur gi fi lañ dëkk far. Kon fan yi ñuy tànn di dem Touba, loolu yaakaar naa nekkut loo xamante ne war naa mën a soke. Ndax bu Dakar jàllee rek, Touba moo ci topp, te Dakar moom dañ fee dëkk. Kon 3 fan yi nga xamante ne moom la président tànn ci biir agendaam dem ko Touba, man damaa jàpp ne sax néew na par rapport ak li nga xamante ne moom la Touba di représenté. Parce que nañuy bàyyi, nañuy jël côté spirituel bi tuuti, di jël Touba rang bi nga xamante ne moom la am ci Sénégal. Mooy deuxième ville du Sénégal ci démographie. Maanaam région de Diourbel mooy région bi nga xamante ne la région la plus peuplée au Sénégal. Jàpp naa ne jamono bu nekk war nañuy yëg teewaayu président, teewaayu gouvernement bi ci seen wet. Ba gis naa ne gisuma dara lu extraordinaire.
Non, man sax waxuma foofu. Au-delà de la personne du président, maanaam taxawaayu nguur, xam nga bu ñuy wax état day weesu jëmm ji. Mais boo demee nga fekk fa état, maanaam ci côté éducation, ci côté santé, ci côté infrastructure. Est-ce que yooyu yëpp matale nañ ko pour yow?
Waaw, xam nga matale moom yombul. Te li tax matale yombul.
Boo koy comparer ak Touba quoi.
Waaw, des na, am na ay secteurs yu bari yoo xamante ne soxla nañu état jàppale ci Touba bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii ci màggal gi moom, li ci gën a fës mooy assainissement, wàllu inondation yi, ak ay infrastructure routière yoo xamante ne dina permettre ñi ñu mën a déplacer wu bu baax. Mais su loolu jàllee, Touba am na yitte yi emploi des jeunes. Ndax béréb la boo xamante ne ña fa nekk, li ñi ëpp ci ñoom jànguñu tubaab. Waaye terewul nag dañuy participer ci PIB Sénégal. D'ailleurs ñoom ñoo constitué plus de 70 % du secteur informel. Ndax ñoom waa Touba ñoo ma tax di wax, ak ñi dëkk Touba wala boog ñi aju ci Touba te nekk Dakar ak tasaaroo ci biir réew mi. Kon ñooñu jàpp naa ne ñàkk jàng tubaab warul a tere état bàyyi leen xel. État bàyyi leen xel ba créer conditions yi nga xamante ne, ndax ñooñu ñu bari ci ñoom mënuñoo falu, kenn du leen teg ci benn ba boog jàpp mu ne ñu bari ci ñoom dina leen teg ci ay poste de responsabilité. Mais ma des naa créer condition yoo xamante ne ki nga xamante ne dafa dëkk Touba te jàngul tubaab, la mu xam ak la mu man, ñu créer ko condition yoo xam ne dina ca mën a épanouir ba mën a sàmm ngoram, sàmm dignité am, waaye tekki comme ni nga xamante ne noonu la ko Sénégal yëpp bëggee. Moo xam kay yëngu ca tëgg ga la, kay yëngu ca menuiserie ba la, xale mécanicien ba, artisan yi, booleem xarañteef yi nga xamante ne yi ñoo fa nekk ñëpp, ñu encadré leen ba ñoom ñëpp ñu góorgóorlu. Ak it ressources yi nga xamante ne moom la Touba di générer. Par exemple màggal gi nga xamante ne nangami junni nag lañ fay rey. Jàppoon naa ne waroon nañ faa créer tannerie industrielle boo xamante ne dina mën a regorger lu bari ci ay emploi, wàññi ñàkku liggéey mi nga xamante ne moo am ci dëkk ba. Ak it maanaam l'exploit ñu cuir ak li ci aju, parce que Touba dëkk la boo xamante ne jamono bu ne ñoo ngi màggal, jamono bu ne ñoo ngi woote ay bis.
Di rey ay jur te dara yooyu yëpp kenn xamul finalité bi fan la. Loolu état bu responsable, état boo xamante ne dafa rafet vision, day jublu ci lu mel noonu, mooy def cartographie réew mi, fu nekk ñu gis la nga xamante ne moo fay am ci ay ressources, ñu mën ko exploiter sur le terrain. Loolu mooy détail yi nga xamante ne maanaam li wolof yi naan poñet yi ñooy taal ngañ yi. Bu ñu ko defee ci fu nekk rek, léegi ñu daal di gis maanaam chômage bi commencé am ay solution. Mënees na ko waxee noonu ci wàllu gerte gi, parce que waa Touba xam nga ne maanaam gerte ak transformation yi ko wër lu leen ñor la, ñu jàppale leen ci loolu ak yeneen ak yeneen. Mais nag surtout encadré ak jàppale daara yi nga xamante ne ñoo nekk Touba, parce que Touba fi may wax yow ni 1000 daara ak 600 am na fa ak lu toftalu, te ñoom ñëpp ku xëy yaa yor sa bopp. Te jàpp naa ne am nañu cër ci réew mi, cër boo xamante ne état war naa am fu mu leen féete, war naa am it ndimbal yoo xamante ne moom la leen di jox. Waaye war na leen encadré ba ñu am plan de carrière, waaye it encadré xale ya fay jànge ba ëllëg si biir ginnaaw alquranul karim ñu am yeneen xam-xam yoo xamante ne buñ génnee mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seen réew.
Jërëjëf Cheikh Omar.
Waaw, jërëjëf kilifa gi, waxtaan wi am na solo. Man dama bëgg ñëw seen ci kuréel gi.
Waaw.
Parce que jamono ji nga xamante ni moom lañ toll ni, dafa mel ni am na ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek génn daal di def ay sorties yoo xamante ni bi Waaw, te ci kuréel gi la ñuy bokk.
Mu dem.
Te sorties yooyu nga xamante ni bi ñenn ñi ngi koy def ci ba noppi di wuyoo ci turu kuréel gi. Ba ngeen du yëgoo wa ilaa moo tax moom organiser wuñ jëf yi bañ ne ñii ñoo war a wax ci turu kii, ñii ñoo war a wax, wa ilaa ñooñu bu ñu defee njuumte ba pare, est-ce que ay sanctions aussi tamit dina am ci seen kaw wala déet?
Jërëjëf Sa Ndiogou. Maanaam doomu aadama ci boppam moo bindoo léeg-léeg day indépendant, moo xam day nekk ci diine, ay texte tënk ko ci diine jooja, te léeg-léeg mu génn def loo xamante ne dëppwul ak diine ja. Niki noonu it loolu mooy wéy ba bu nekkee ci organisation, bu nekkee ci entreprise, jamono bu nekk ay njuumte mën nay am, mën nay am. Loolu du caageenu kuréel gi moom du ko cautionné.
Mais xam nga bu dee diine la, boo defee njuumte am na ay daan yoo xamante ni dañu lay wax ne la daan yii la.
Waaw.
Les kuréel yi yan daan la prévoir quoi.
Waaw, xam nga tamit bu fekkente ne dafa bo am ñu bokk ci ñun doonoon ay jàmbaari fàkk tëdd nag dëgg-dëgg, ñoo xamante ne vraiment joué nañ seen partition ci combat bi, xëy na benn njuumte wala ñaari njuumte yi ñuy def, loolu duñ leen ci tenir rigueur, waaye nag dinañ leen artu.
Artu.
Loolu ba mu amee, Modap génn na def na ay communiqué. Mbokk mi nga xamante ne moom lañ jàpp ne moo dox jéego yu bokkut ak jéegoy mbooloo mi, dinaa ko tudd parce que suñu frère la, imam Dramé. Bind nañ communiqué, waxtaan ak moom, xamal ko ca ne xëy na nii ngay doxe, boo doxe woon nii noonu la ñuy gënale. Foofu nag lañ tolloogun, parce que ak lis man di wax rek, imam Dramé jàmbaar la joo xamante ne taxaw na ba taxaw jotee, xeex na ba xeex jotee. Kon bu defee erreur de communication, loolu duñ ko ci tenir rigueur, waaye nag dinañ ko waxtaan ak moom, labirante ko comme ni sallallahu alayhi wasallam waxee ne na ngeen dimbali seen mbokk bu tooñee wala buñ ko tooñee. Foofu la ñu toll ak moom. Te it ni ma ko xamee ak ni mu amee écoute ci ñun ak fi mu ñu teg, incha allahu taala jàpp naa ne yooyu dootul amati, te bu soobee Yàlla kuréel gi dina def yeneen preuve ci kanam incha allah.
Waaw, jamono ji dañ fi déggoon ñaari billet Màkka yoo xamante ni tamit ci biir Modap créé na toole. Dégg naa benn bi yow yaa ko jël, yow coordonnateur bi.
Déedéet, demewul.
Loolu nan la demee ak fu billet yi jóge?
Déedéet, demewul noonu. Maanaam ne mu demee mooy ministère des affaires étrangères moo wax commissaire général au pèlerinage mu woo ma. Bi ma wooyee, bi may jóg di dem ci moom, xawma lu may doyee. Ba ma àggee la ma ne maanaam da ngeen fi da ngay def say formalité, da ngay dem Makka. Tudd ma benn yoon du jëm ci Modap. Ma lay xamal ne man nag ci biir Pastef am naa ci légitimité boo xam ne bu ñu xëyoon suba ne ma ñëwal nekk premier ministre, du ma jàpp ne lu ma jomb la. Décembre 2014 laa dugg Pastef. Ba muy dugg Pastef peut-être ma tëggu 100 nit. Modap lu ma dab rek la ci diggante bi. Sunu engagement jiitu woon na Modap. Te incha allahu taala Modap nag maanaam dañoo ñëw sunu ay bokk, parce que ku nekk da ngay wut ña nga xam ñoom nga bokkal affinité. Loolu mooy tax sa action gën a fës. Ci daara lañ yoroo.
Yéen du yow la ñoom kii waa ji bi muy wax naan bon gi dem Màkka def lii, est-ce que du yow la?
Yow wala yow kese dem?
yéen la
Non, man maa dem ak ak Cheikh Tahir Fall.
Yow kese,
Parce que am na ñoo xam ne dañ jàpp ne bi Bougane di wax.
waaye kenn ku nekk ci ñun
Waaw.
Dañ dégg ni waa Modap lañ ko jox pour ñu dem, coow li looloo ko indi.
Voilà, biñ ñu wooyee it.
Waaw.
Demuñu it ngir dem rek dem Màkk.
Ok.
Déedéet, dañ ñoo jël boole ñu ci ay missionnaires ñoo xam dañoo war a encadrer sénégalais yi aji Màkk. État du Sénégal daggalul kenn bi pour nga dem Màkk di nelaw wala ngay lekk déedéet. Da ngay dem yóbbu sa expertise diine ji nga jàng. Di encadrer, mais sa doole di dimbali nit ña fa nekk, bu jeexee nga ñibbisi. Comme tous les missionnaires, loolu rek la woon.
Comme ni ko état yëpp doon defee, waa demal.
Bi coow li amee, yéen tamit génnu leen def communiqué xamal ni si que ni nii la demee, parce que bu woon loolu amaana ñi ci génn di ci wax ñëpp.
Loolu Xam nga boo dee def Boo dee def
toll fii.
Lu xew nga génn.
Boo dee def lu xew nga génn, loo génnut day mel ne yaa ko saxal.
Waaw.
Loolu de la kii doon Saliou.
Te Wax ji bari na ba bari, waaye boo xamante ne kenn mënta tontu lépp. L'essentiel dina leer fa mu war a leer ak ci ñam war a leeree. Président Ousmane Sonko xam na loolu ni mu demee, le ministre Yacine Fall xam na ni mu demee, le commissaire au pèlerinage xam na nu mu demee, ñun ñii ñu yabaloon ak ñeneen ñu bari ci parti bi xam nañ na mu demee. C'est l'essentiel, li ci des ay détails la quoi.
Mais kii Modap. Cheikh Omar, comme ni nga wax sànq, bu doon ni tey ji cëru premier ministre jox nañ la ko, ku ko yeyoo nga. Benn ci ancienneté, benn aussi ci expertise, parce que intellectuel nga, ni nga ko nekkee ci daara ji noonu nga ko nekkee ci tubaab bi. Mais danoo gis ni ba ci sëñ Tayru, maa ngi koy déglu korok ci benn émission. Daal yitte gi leen waroon jox bi nguur gi faloo, daf mel ne waa Modap na ko noonu magi Pastef yi. Comme madame nga fi toogal nag, foofu laa koy yemale. Jox ci nomination. Daal gisuñu ci waa Modap ñu leen ci nommé. Lan la? mooy danoo nangulul daara wala danoo xeeb daara wala da leen a fàtte.
Waaw, loolu jàpp naa ne Le président Le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku leen xam xam ne ils sont foncièrement religieux.
te yëguñu ko. Qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew?
Te nit la ñu ñoo xamante ne diine moom lañ yanu. Lu dul diine dañ koo bokk. Président Ousmane Sonko, boo gisee ñun bi nu wootee ngir jàppale ko mu yomb, mooy dañoo woo nit ñi ci seen bopp. Dañoo yëg ne Sonko kenn la ci ñoom. Kooku mënta woyofal diine mukk. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu jëlee réew mi, avant muy am un mois, bokk na ci décision yi mu njëkk a jël mooy wax ne dinañ créer direction des affaires religieuses logée ko au palais.
Ba léegi mi ngi xaar.
Monsieur le premier ministre, il a dégagé le cadre macro. Diine ji nag dafa bari ay mbir, bari ay équilibre yoo xamante ne xëy na ñu ngi koy bàyyi xel. Loolu moo tax kilifa yooyu pareeguñ ci. Buñ ci pare rek dinañ ko wàccee ci kii ñëpp xam ni mu demee.
Direction bi lu ko téye
Déet, loolu nag moom dañ koy laaj Bassirou wala le premier ministre.
Parce que li leen li leen ñor te yitteel leen, ñi ngi ciy gaawantu.
Waaye daal Loolu weesu na leen, li may wax ni weesu na leen ñor lool. Weesu na leen ñor, seulement que nag sunu temps du temps wu état. Sunu temps du temps wu état. Parce que ñoom ñoo ña ci biir, ñoom ñoo xam li nga xamante ne.
Mais Modap, lu tax nomination yi amagul?
Waaw, loolu laa bëgg nga may ma. Ñun suñu bopp, maanaam bi ñuy épouser la cause patriote, la cause de Pastef, ñun kenn du ñu jàngal don de soi pour la patrie. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Kenn ku nekk ñun jàng na ko ci Alquranul Karim. Maanaam saxaaba yi, condition bi njëkk ci ñoom mooy mënoo jël sa bakkan mu gënal la bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki incarné cause générale bi tax ngay xeex. Loolu mooy li nga xamante ne bi ñu ñëwee ci parti bi, loolu lañ doon dund, loolu lañ doon incarné. Mënuñoo xalaat mukk maanaam am benn acte bu ñuy posé di ca xaar dara loo xamante ne ak pay la, moo xam poste la, moo xam reconnaissance la. Buñ koy def, jëmmi Yàlla ak jëmmi réew mi moo taxoon ñu engagé wu. Parce que sëriñ daara yi ñoo la gën a xam ne ñu bari ci ñoom mënuñu occuper ay poste de responsabilité. Pourtant seen temps, seen bakkan, lépp dañ ko cay joxe. Kon don de soi pour la patrie moo leen animé woon ba fi may wax, bi may wax yow ni moo leen animé. Bu ñu demoon ba àgg ci 4 ans 5 mois te faluñu kenn ku jóge ci Modap, du tax nga dégg benn coow wala benn wax, parce que li ëpp ci ñoom ñi li kuréel gi li leen ñoroon mooy réew mi jóge ci loxoy caaxaankat yi ak bandi yi, ñëw ci loxoy ñi ñu yaakaar ci ñoom dëgg.
Ay ministre conseil ak yooyu soxla na.
Effectivement, bi nga pour te dire que le projet bi ngay dégg, idée Modap ma ngi ci biir.
Omar, yow ñi jàng ci école tubaab bi nekk ci wetu gars yi, ëppalewul la dara.
Waaw, mais xam nga
Parce que li tax ni tànn nit, parce que bu dee xam-xam bu ko doon jongante ci réew mi, gëm naa ni am na ñoo xam ne kenn du leen tànn.
Waaw, mais Cheikh Omar.
Mais daf ci am ci côté éthique, ci côté moral.
Cheikh Omar.
Bu ñuy wax diine, foofu lañ ko gën a séentoo.
Cheikh Omar,
Te ñoom dañ ne moral ak éthique, maanaam jub, jubal, juddanti, yooyu dañ ko li te loolu ci diine lañ ko gën a séentoo.
Cheikh Omar, Poste de responsabilité yi, moo liñ ci joxegul motagul 7%. Kon yaakaar naa Yaakaar naa loolu moom déduction hâtive la quoi.
Li des moom bari.
Déduction hâtive la, jàpp ne maanaam dañ leen non, parce que dara xewagul.
Mais ñi frustré génnoon di wax, est-ce que nekkul looloo tax ñu doon wax?
dara Dara xewagul. Loola nag ñoom, loola moom ñoom ñoo cee mën a tontu. Waaye daal li am solo mooy Modap moom, optique bi mu newoon ci la nekk ba léegi, mooy don de soi pour la patrie, xeex maanaam Li nga xamante ne moom la ñu war a jàpp ak li ñu war a def, ñu wasaare ko, ñu wàcc doon maanaam haut-parleur yi projet bi, nit daara yi ca fa gën a sori ci Sénégal, li ko tàmbalee Dakar ba li ko tàmbalee Saint-Louis ba Cap Skirring, Dakar ba Kidira, ci langue yëpp, parce que Modap boo demee ci biir ethnie Sénégal yëpp ngi ci, te ñoom ñëpp ku nekk wàccoon nga ci terrain bi dem ca masse yi, parce que Sénégal ñi fi ñi voté te mën a lire tubaab mutuñu 5% ci électorat bi. Ñi ci ëpp ñëpp ay analphabète lañu. Kon il fallait ay nit wàcc ci terrain bi, xamal, yóbbul leen la bonne nouvelle, yóbbul leen posture yi nga xamante ne moom la ñu war a am ngir réew mi mën a changer. En tout cas def nañ seen cër ba mu mat. Lan li ñuy xaar, seen objectif ñaar la woon. Bi ci jiitu mooy génne loxo bi, génne réew mi ci loxo yi Macky Sall ak bandi yi nga xamante ne ñoo ko waroon te yàq réew mi, di rey ak tëj. Waaye dugal bi ci topp maanaam mooy accompagner le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, accompagner le premier ministre ba ñu yóbbu ñu ci goxi Sénégal ga nga xamante ne moom lañ doon gént, muy Sénégal goo xamante ne ku xiif lekk, ku mar naan, ku mat a jàng jàng, ku jàng ba pare ñu créer les conditions la nga jàng nga mën caa liggéey, foo mën jëm ci réew mi aw yoon yóbbu la, ku feebar faju. Lii moo doonoon suñu yéene. Bu fa Sénégal àggee, ñun am nañu satisfaction.
Macha Allah.
Loolu rek la.
Jërëjëf Cheikh Omar, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf. Ah, kon de xam naa ne dama leen di leen wax ne doylu ma, ndax yéen moom vraiment patriote bu nekk bëgg naa toog ak yéen.
Jërëjëf.
Patriote bu nekk bëgg naa toog ak yéen ndax seen clairvoyance, waaye it cër bu rëy bi nga xamante ne moom ngeen am ci combat bi, ndax tollu woon na jamono boo xam ne c'était pas évident. Am na tey jii ñoo xamante ne ñu ngi wax te dañoo waafoon. te ba Taxaw ji tey yéen taxawoon ngeen.
Waaw, wax yomb na tey.
Kon macha Allah, ci turu patriote yëpp, ci turu prisonnier, détenu politique yëpp, ñu ngi leen di rendre un grand hommage. Jërë ngeen jëf.
Merci.
Cheikh Oumar Bamba Diop, di ko nuyu, di ko gërëm baax, paaka ñaari boor nag mu mën na fii, mën na fee. Kon di la ñaanal rek ci barke màggal bi, suñu borom yokk la wér, yokk la jàmm, yokk la xéwal.
Amiin, amiin Guèye.
Waaw, ba beneen yoon incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Omar Bamba Diop, di ko jaajëfal moom nag. Je rappelle que ni moom mooy coordonnateur du mouvement des doomu daara patriotes.